Boroom ne laqad kaana lakum uswatun xasana fi Ibrahima wallazina maa. Am ngeen exemple royukaay bu rafet ci Ibrahima ak ñim àndaloon. Ñu ne waa Ibrahima lu mu def? Mu ne isqaalu li qawmihim inna buraa'u minkum wa mimma taabuduuna min dunillah. Dañoo wax seenu nit ne leen seeni bokk de, seeni bokk lañu jàkkaar lool, amu ca luñ ciy nëbbu, ne leen noonu génn nañ ci yéen ak li ngeen di jaamu. Ndax bokkaale it boo ci bëggee génn te génnoo ci ñiy bokkaale, doo génn ci bokkaale. Ndax bokkaale moom yoru ci tànk yuy dem, ay nit a ko yor. Bokkaale ga ay nit a ko yor, moom du la fekk si. Boo nee bàyyi naa ko nag jëmmi bokkaale laa ba, waaye bawuma ñiy bokkaale, doo génn ci bokkaale. Moo tax Ibrahima ki nitam nit ñiy bokkaale lañ njëkk a baax. Inna buraa'u minkum, nun génn nañ ci yéen, génn ci li ngeen di jaamu te du Yàlla. Kafarnaa bikum, jàppe nañ leen ay yéefar, amul sax masla. Wa bada baynana wa baynakumul adawatu wal bagdaau abadan, ak noonoo ak mbañeel dox na suñ diggante, parce que loolu la nit ki ragal mu dox digganteem ak i bokkam. Ñu naa la nag lii jëru ko nag, waaw sa bokk yi bëgg laa wat gannaaw, sa ngéntali kenn teewu ci, sa nangam nangam, loolu nag jëru ko, diine ji dafa tar, bul taral. Waaw, fekk na loolay diine, loolay diine. Atta tu'minu billahi waxda, kañ la ñuy àndaat? Bis bu ngeen gëmee Yàlla moom rek, bis bu ngeen gëmee moom Yàlla, Yàlla moom rek. Atta tu'minu billahi waxda illa xawla Ibrahima li abihi la astaghfiranna lak. Gis nga mu ne lu dul nag lam ne ko danaa la jéggalu, waaye wa ma amliku laka min Allahi shay'a, mënaluma la fa Yàlla dara, wala Ibrahima wax bàyyi. Kon taxawaay bu mel noonu la borom bi ne ku judd ci famille boo xam ne da nga leen a fekk ci bokkaale itam, na nga am courage bu toll ne bu Ibrahima boobu face à face ak ñoom wax leen lu mel noonu. Amaa nag la ngay séq ak ñoom ci ay relation sociale bu ñu la xeexul ci seen diine, parce que aaya bi dafa ko boo demee ca saaro dafa continuer laa yanhaakumullah anil lazina lam yuxaatilukum fi diin wa lam yuxrijukum min diyaarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Maanaam buñ la sa mbokk muy bokkaale rek dagg ko définitivement, dagg ko ci lépp lu jëm ci diine. Am maa nag lu jëm ci wàllu social, mu feebar nga seeti ko, wala nga jëndal ko ordonnance, wala mu néew doole cib dund nga wutal ko lu mu lekk, wutal ko fu mu dëkk, wutal ko lu mu sol. Yooyu moom nga xam ne dund social bi moo ko laaj, kooku la borom bi ne bu fekkee xeexu la ci diine, bu fekkee nag dalaa defum noonu nag bëgg la andi ci bokkaale gi, boo ko deful moom mu déclarer la guerre, kooku moom bul séqateeg moom dara moom. Mais su fekkee ma nga ca lam nekk nag, mais nangu na laa bàyyi ci li nga ne, kooku bul ànd ak moom ca lam ne, ndax moom nangu la ànd ak yow ci li nga ne muy tawxiid, yow it bu mu la yóbbu ci bokkaale. Am maa nag relation yi nga xam ne wàllu humanitaire rek la, diggante nit ak nit rek, nga xam ne même bu doon ab yéefar sax boo ko romboon muy bëgg a dee war nga ko may ndox wala may ko lum lekk, ndax nit la, jaamub Yàlla la, bu nëgguwul ne Yàllaa ko moom it, moom Yàllaa ko moom, loo ci def Yàllaa lay fay. Loola moom boobaa na nga ko séq ak ñoom. Moom la borom bi ne wa saaxibhuma fi dunya maarufan, àndal ak ñoom ci àdduna ànd bu jekk. Loolu itam nañ ci bàyyi xel bu baax. Lislaam waxu ne ay way jur wala ñooñu ñu bokkaale ba nga dagg leen définitivement, dootoo leen seet, dootoo leen dimbali, dootoo leen defal dara, déedéet. Lu aju ci diine daal moom na nga leen ci dagg, buñ la ci yóbbaale. Wa in jahadaka ala an tusrika bi maa laysa laka bihi ilmun fala tutihuma. Lu ñu sonn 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 nag, effort yu ñu mën yépp ñu def ko, mu jëral leen lu nekk ngir bëgg laa dugal ci bokkaale, bu leen ca topp, bu leen ca topp. Waaye nag wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Aaya boobu mi ngi wàccoon ci Saad ibn Abi Waqaas bi mu duggee ci lislaam. Yaayam daf ne duutu lekk duutu naan li feeg dellu siwul ci jaamuwaat këram yi. Sonn lool, xiif ba nit ñi wër ko naan ko yow nag bu sa yaay dee ci lii nag moom da nga am gàcce gu rëy rëy rëy. Ñu ne moo seetaan yaayam ba mu dee ci lu mu gëm rek, mu ñëw ne yaayam daal bu la Yàlla defaloon 100 bakkan, saa boo dee ñu roofaat la beneen, ngay dee ñu di la roofaat ba mu des benn dong nga xam ne boo ko dee da ngay ñàkk, dama lay bàyyi nga ñàkk ko, waaye ma du ma des ci li nga nekk. Waaw, ca la yaay ji nag doog a xam ne kii nag caaxaanul, mu doog a nangoo lekk. Waaw, daal mujj nag nangoo lekk, xam ne kii nag moom détermination la am ci li mu nekk. Ci la borom bi nag wàcce loolu ne wa wassayna al insana bi walidayhi xamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaaluhu fi aamayni an iskur li wa li walidayka ilayya al masir. Waaye nag ànd ak li way jur wu jigéen bi sax la tudd, lim daj ci yow lépp, ànd ak loolu lépp nag sama àq man Yàlla moo jiitu àqam.
Waaw, waabudullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsanan doog a ñëw. Aqi wayjur moo nekk ci deuxième position, mais nag aq Yàlla jiitu, aq Yàlla jiitu. Wayjur nag bu bëggee jël aq Yàlla nag, bu jël aqam jël aq Yàlla, yaa ngi koy defal li nga koy defal lépp ba noppi nag mu ne lii ma nekk ci di bokkaale ak Yàlla, yow da nga ciy ànd. Ah déedéet, kooku nag moom doo ci ànd. Waaye nag li ngeen war a seq nag ci njekkul àdduna, bu fekkee xeexu la ci diine, borom bi nee na moom mën ngeen cee ànd. Waaye su la dee xeex nag wala muy dimbali ku lay xeex, ah kooku nag borom bi tere la ngay seqateeg moom leneen lu mu mën a doon. Moo tax mu ne laa tajidu xawman yuminuuna billahi wal yawmi al axir yuwaadduuna man xaadda Allaha wa rasula walaw kaanu abaahum aw abnaahum aw ixwaanahum aw asiratahum ulaika kataba fi qulubihim al iman. Nee na doo fekk mukk ku ngëm Yàlla, ngëm Yàlla gu mat sëkk, am tawxiid, muy mën a sopp ku juuyoog Yàllaa ko yonentam. Maanaam nit ki mën nay natt ngëmam fu ngëmam toll ci gis koo xam ne leer na ko ni moom nekkul ci li Yàlla bëgg, nekkul ci li yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg, nga vérifier sa bopp ba xam ne ban wàccuwaay la am ci sa xol. Soo yëgee ne bëgg nga ko ci sa xol rek, xam ne yow sa ngëm Yàlla matut. Waaw, kooku nit ki mën na cee vérifier sa ngëm Yàlla, bëgg nga ko ak lu mu leen jege-jege rek, walaw kaanoo abaahum la wax, doonte sa baay wala doom la wala mbokk la wala lu ngeen mën a bokk, mu déclaré carrément ni mu weddee li Yàlla digle ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu jàngale, moom ay xërëm ak ay cosaanam ak i aadaam ak i biddaam ak i yooyu ko gënal. Ba noppi nga yëg vérifier sa bopp foo wéet, yëg ne am nga cofeel ci moom goo xam ne goo xol la, kooku kon da ngay yëg ni sa ngëm mut, parce que borom bi nee na loolu du am. Laa tajidu la wax, doo ko fekk mukk mu am ku bëgg Yàlla bëgg gu wér ba noppi mën a bëgg ko noonu Yàlla, ñaar yooyu mënuñoo ànd. Moo taxoon mu ne laa tattaxisu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquuna ilayhim bil mawadda, bu leen jàppee samam noon di seenum noon, ngeen def leen ay xarit, def leen ay péeti, di leen jox ak cofeel. Loolu nit ki mën na cee natt ngëm yàllaam fan la toll.